Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Daan fa ngeer bu zap, daan fa soq, andi Modou Lo mu daan Eumeu Sène. Loolu nag moo tax tey
mu daan Modou Lo, mu daan Boy Niang.
Ah.
Mu daan Modou Lo, mu daan Boy Niang.
Waaw, boobu sax da koy fàtte, xam naa kon.
Ñu boole ko.
Nga dëgg foofu.
Daanaat Ama boole ko.
Na yaatu rek, waaw, dañoo wax dëgg di six.
Ah, waa léegi, waa léegi.
Waaw, kon de Franc waxam boobu.
Waa léegi loolu fa léegi nag, wax dëgg yàlla nag.
Ah, kon na ñëw.
Loolu, waaw, loolu fekkoon te ëmb póot la. Maanaam buñ ko bu tasaaroo wala tekki nañ ko.
Léegi nag lan neen loolu moo tax mu bëgg Eumeu Sène jël avance. Polémique bi nag bari na, yéen a ngi topp actualité bi.
Ah, kon dugg nga ci Franc.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Dugg kon yaa nga bokk.
Yaakaar naa naroon nga cee dugg sax.
Lamine.
Waaw.
Maa ngi lay xamal yaa tuuti.
Hyper baax.
Xam naa dina de loolu day dem grand kat yi ne ma joxaat loxo. Kii nii.
Waaw.
Première défaite am, kan moo ko jox ci làmb?
Balla Beye.
Kan la?
Balla Beye.
Balla Beye.
Balla Beye ba.
Beye numéro 1.
Maanaam mu ne premier.
Première défaite Père Tafa.
Waaw.
Bombardier, kan moo ko jëkk a jox défaite ci làmb?
Est-ce que du Tyson 2?
Tyson
2 2, waaw.
Kor Ndiak.
Balla.
Kor Ndiak.
Kor Ndiak, waaw.
Tyson 2 ma àndoon ak Balla Beye.
Kor Ndiak ñëw naa ko Kor Ndiak.
Ñii daa mel dañoo bëgg jël Franc de.
Non, c'est-à-dire du man, non, Franc du combat. Franc Pokola rek fa mën a bëre wala ki nga xam ne.
Non, boo bëgg bul xoolal, xoolal nañ waxtaan rek.
Non.
Nañ wax làmb Waaw, nañ wax làmb, nee na noonu nañ wax làmb, xoolal.
waxtaan ci loolu parce que. Yow yaay tekki ëmb.
Baaxul.
Non, ba ñu nga tekki say
Baaxul, non, làmb dafa nekk ci ay jéego yu dox.
Bay ñu tekki say ëmb.
Nañ wax si làmb nag.
Ah non,
xoolal, yow xoolal, yow naan di te nga doo ngaaka ne la woon mètre. Ma ne nañ wax lu doxal làmb.
Mais Franc ak Eumeu Sène, lan mooy problème bi laa bëgg a xam.
Exactement.
C'est quoi le problème? Kii dafa réew.
Waaw.
Kii warul dëkk kii.
Waaw.
Kii du bëri kii, mais loolu loo xam lu bees la ci làmb. Man dama bëgg a xam, man dama xamul daal, dama xamul, bëgg a xam.
Waaw, Eumeu Sène jëli naa ko barki démb.
Man li ma bëgg a laaj mooy.
Waaw.
Lan moo tax nit ñi Ni mu waxee baaxul wala Franc dafa réew?
Yow jël nga ko barki démb, loo ko jëlee?
Waaw, Eumeu Sène jëli naa ko barki démb. Dama foogoon seetaan nga vidéo bi sax. Mais xam naa seetaanoo ko parce que foofu lay waxee ne.
Mën nañu ko woon fii ñu déglu ko.
Gars yi seetaan nañ ko, mais dama lay expliquer rek ci lu gàtt.
Yéen a ko jëli woon.
Waaw.
Ah, mais teg ñu ko fii kay, mu gën a leer, ñu déglu seen. Ñu déglu ñaari wax yi ba xam réew daf ci am ak wala bëgg-bëgg daa am ak.
Mën naa la wax, man kay mën naa la wax wax ji sax parce que Franc bi mu wax wax ji man la ko njëkk a waxee.
Waaw.
Mooy waxu Eumeu Sène.
Waaw, mais xam nga tam dans une émission nag, bu amee benn sujet boo xam ne dafa
Waaw, Lamine Mbaye ngi lay déglu.
Lamine mun ñu ko tegal.
Lamine Mbaye ngi lay déglu.
À peu près li ñu naan Franc dafa réew, lan la wax ba ñu dafa réew.
Ñu xam fu ñu
Mu tegal ñu Eumeu Sène lan la wax ba ñu du bëre ak moom.
Léegi kay.
Ñu yaatal ci.
Mën naa la wax kay li mu wax ne daf ni du champion d'Afrique.
Du champion d'Afrique.
Waaw.
Non, loolu tege na boor parce que man lire naa interview Ambroise Sarr.
Voilà.
Muy avisé, mooy ko xamante ne moo ko yóbbu woon.
Voilà. Voilà.
Lire naa aussi encore une deuxième fois le directeur technique.
Waaw.
Abdou Badji.
Waaw, mu confirmé.
Donc loolu bokkatul ci wax ji.
Léegi nag loolu
Champion d'Afrique ou pas.
Loolu loolu féete na boor, loolu féete na boor.
Leer na nañu que ne Eumeu Sène champion d'Afrique.
Léegi loolu moo andi problème bi.
Féete na boor.
Loolu moo andi problème bi. Eumeu Sène ni Papa Sow woowoon na ko pour dox combat bi.
Oui.
Bañ na ko après dinañ la revenir. Mais bi mu Franc defee sortie bi, loolu tay bokk na ci li tax mu ni dootul bëri ak moom.
Est-ce que mos na ko dëkk moom Franc, mos na dem fekk Eumeu Sène dëkk ko ci biir làmb ak yooyu?
Loolu la gisaguma ko moom. Waaw.
Waaw, dëkk de moom.
Mais yow wax jooju, yow noo ko jàngatee?
Bon, en fait man dama Ñaari wax yi dama ko jàmbate mooy ñaari wax yi.
Ñaari wax yi.
Bon, léegi leer na que nañu que ne Eumeu Sène champion d'Afrique la. Donc aussi il faut ñu lire aussi que ne Franc dafay gas përëm pour trouver diamant. Dafa nekk ci légitimité ak am droit dëkk Eumeu Sène. Eumeu Sène bu ko neexee mu ne bëri ma ak moom ndax moom moom bëreem, mais logique làmb ak yoonu làmb ak jaar-jaaru làmb may na Franc mu bëre ak Eumeu Sène. Bu fekkee dëgg la yàlla bëgg. Bëree na ko ci petit mbapat, bëri mu àggee ci war a bëree ak moom. Moo tax maanaam mbër yi des fois ñu bëgg a bëree ak mbër, mbër ma bëgg te bëree ak ñoom.
Mbaa mbër ma sentir ne warta bëre ak ñoom, comme le cas de dafa indiscipliné yu mel noonu. Du warul yàqal Franc yoonam bu gisee beneen combat bu am opportunité pour mu dugg tooyal ngembam. Parce que des fois di nga topp benn mbër bëgg a bëre ak moom. Xëy na sa Franc topp ko, je ne sais pas. Mu ne bëre yow nga ne ca, nga ne ca, nga ne ca ba talawut leneen. Ba leneen di ñëw, yaa ngi perte une année, une année de compétitivité. Donc mbër mu ndaw mi, ki ñuy woowee mbër mu ndaw te nekkul sax mbër mu ndaw nag, dugg na seen biir, dafa war a faxas dem rek comme ni ñu ko expliqué nii. Pourquoi Franc bu trouvé beneen opportunité combat du ko jël bëre en attendant mu ëgg diggante Eumeu Sène di gën a ñor? Eumeu Sène nag, man ma gis ne comportement mooy man kii magam laa, doyam laa, warul wax ak man nii bërituma ak moom, parce que dafa sentir ne moom xale bu mu ci may chance da ngay doon xale bu correct, xale bu am respect, boo xam ne doo ko dépassé, doo ko jàll. Waaye xale nag lu ñu ñàkk dépassé dépassé, bu nekkee ci avance dugg ngeen taxaw war a def face à face, ku ne di wax sa morom.
Waaw.
Mën nañu bañ dépassé, bañ par jox cër, waaye fa ñu génne ay gros mots yoo xamante ne mooy fait l'affaire. Donc man daal je trouve que ne daal c'est un combat normal. Franc ak diw, waaye ay daa réew yooyu daal man vraiment.
D'accord ci loolu.
Bëgguma gars yi di ko véhiculer, non. Doo champion d'Afrique nag jarul daa réew. Mën na am arrogance, dina am ci mbër. Bu fekkee arrogance mooy réew, ah xam nga arrogance ci tubaab nu koy tekkee ci wolof. Mbër dina am xadaru vouloir vaincre. Eumeu Sène moo daan diw, Eumeu Sène moo daan diw, Eumeu Sène nee nañ moo dàq bëri. Non, man Franc dama koy teggi teg ko fële, dama bëgg affronter Eumeu Sène. Bon, certainement mënoon na ko jaare ci ay ah oui grand sama mag la, na ma sédd cër rek, même chance chance laa koy ñaan, parce que sentiment boobu la guy gi yëkkati ba Eumeu Sène mu dugg Eumeu Sène, ba Eumeu Sène moom mën na may guy gi sax.
Sa Thiès moom la yëkkati.
Mook Sa Thiès tamit, ci Sa Thiès ay ko mook Sa Thiès nag, ça pouvait être tension bu mag parce que daan magam ñaari yoon. Def nañu war a def, jël am na, dem na yoonam. Mais nag Eumeu tamit, bon, ah chance bi nga am, xalaat bi nga am, man pour man yow Eumeu en tant que leader de toute une génération, xale yi tamit ay fansam lañu, amul xale bu ko ci bañ baa bu ko jëppi. Serigne Ndiaye moom nee na tàllal na loxo Serigne Ndiaye ak kan, tàllal na loxo Aliou Seye 2.
Ada Fass.
Tàllal na loxo sax Ada Fass. Waaw, mais nag boo Ba ci Coens.
Ba ci Coens, ba ci Coens.
Mais
waaye nag boole ci nag kon Franc bi nga xamante ne aussi xale buy jóg la te lamb am ci moom yaakaar.
Franc. Voilà. Léegi est-ce que mbër Mbër da nga war a bëre ak moom parce que dafa yaru, wala mbër da nga war a bëre ak moom parce que dafa prouver pour bëre ak yow?
Ah, loolu tamit mën nañ ci wax ci diggante njàmbaar ak ngarmeeg bañ-bañ. Parce que am na ci ay affaire yu nit ñi di xalaat seen bopp te mën na yàq làmb ci ay foog nga neexal ma pour bëre ak man. Foog nga war a yare teggin, foog nga raam ou foog nga tëb. Mbër nag dañ xam ci moom li ñaan mbër du loolu dee màgg daan. Am xatar, am xët-xët, saccagé mbër bi, wax bousculé ko ba mu nangoo bëre ak yow. Bu ñu ko loolu amoon. Dama waral sama diggante ak Mohamed Ali ma ko yóbbu ko par kaw mbégeel daa ma dëkk mu ne doo su morom. Ba may am 22 ans dugg laa lu laa maa laa njëkk génn journal dem ba Le Soleil, ah ne j'ai envie de me frotter avec Aliou Seye. Boobu tax Aliou Seye mii mag na ko Yàlla yërëm, kenn musu ko fa mën daan. Ma gis ne moom songukat ci tànk lay sax, ma ne kii buñ béyee dama koy daan, ndax wóolu naa ne xam naa ne lu yàgg-yàgg sama tànk lay bu ko demee dinaa ko fël mbaa ma nooju ko. Boobu confiance laa woon, ma dëkk ko. Bu ma ñëwee mbéyeel nag la ma yàq ki dee sa morom mu koy dëkk. Kii bëreeg diw, bëreeg diw, nga kañ nga juddu, kañ nga dugg ci nangam. Mais léegi loolu wax la woon boo xamante ne man mi doon bëree, man li ma bëggoon mooy seconde ak Aliou Seye naqari woon na ko, metti na ko, man ki ndéegal Yàlla bëgguloon ma dëkk boobu. Bu tax mbëri mag yi bëggu ñoon xale bu leen di dëkk. Moo tax barrage daan am. Su maa nga dëkkee Mbaye Guèye, ñu ne ko Tubaabu Joor. Su maa nga dëkkee Mbaye Guèye, ñu ne ko Mor Nguer. Kii mooy sama barrage. Mais léegi nag lamb bi dafa ubbeeku, bu dëkk ci lamb sax mënta am. Kon kay muy Franc, muy Samba, muy Modou, bu ko neexee mu taxaw def yëkki ko neex. Léegi Eumeu Sène kanta bëriwul ak moom nag, ñu dañ ko ciy dindi ne ko moom dafa làmb dafa soxla pour moom mu raatale.
Mu raatale.
Waaw, mu raatale. Ok, xale yi fii coow yëpp am na capacité bi mën leen daan léegi.
Si.
Xëy na fii ak 2 ans, 3 ans, bu fekkee mi des ci làmb ji du mën a daanati. C'est le bon moment pour mën a daan Franc wa dal na kenn. Ku terrible tamit.
Waaw.
Ah.
Ku naqaree daan.
Xam nga léegi nag, léegi ci miir bi nag moom ñi mu fi teg mooy Serigne Ndiaye, Franc, Aliou Seye nangam. Moom du gisoon benn promoteur bu ko tàllalee seen combat yëpp na ko fii ak 3 ans.
Waaw.
Ñu juróom ñi ngay bëreel wala ñeent ñi ngay bëreel. Man loolu laa séntoon ci Eumeu Sène. Il va ramasser beaucoup d'argent, un. Deux, ko ca daan ca ñooñu ñett du ko wàññi ñaari salaamaaleykum. Du ko yàqal moom lu mu doonoon roi des arènes mag, le grand retour rek Ay daan ay xale yoo xamante ne mag ngi leen lu jege 10 ans mbaa bu ko ëppul. Kon moom dafa war a fa ubbiwaat moom Eumeu Sène, pour man dafa war a ubbi beneen page bu bees ci làmb. Lu mu defoon lépp dafa ko jël sànni ci àll ba. Commencé carrière bu bees ci bu mu daanee Sa Thiès, yaakaar naa ne carrière yëpp mu ngi ciy doog a bëreeg wadd mayaat xale yoo xamante ne peut-être heure bi waruloon fekk muy bëreeg ñoom, mu mun leen may chance.
Sa Thiès.
Donc xale yooyu nag, xol bi mu am ba ubbeeku ba yaatu ba dig ñenn ñi, bu mu ci génne kenn rek, ndax moom njaboot la, seen njaboot la. Seen grand la, te tam moom tamit seen star la. Xale yi dañ koy topp, bëgg ko ba war a ñëw affronter ak moom, moo fi mos di am nag. Tyson daa bëggoon Moustapha Guèye te photom ci këram. Ba mu waree bëre moom, dañ ko xottil photo bi, taf ko ci saak bi, dóor saak bi, sinon doo ko daan. Mais xale yi fa lañ toll ci ñii nag. Boo fa jógee tey jii, mais Franc dafay soxla bëre jeg Balla Gaye. Dafay soxla jëg mesure à tous ces gars là. Loolu la Serigne Ndiaye bëgg. Bu ko Eumeu Sène mayoon chance léegi, Serigne Ndiaye suba dañuy d'accord bëre ak moom, quel que soit le résultat de demain nag. Et keneen ki tamit ñu ngi fi digg ñëpp, ku avance Eumeu Sène duggoon sa kër da nga koy këf. Donc ëmb na ubbi rek yaatal.
Mais yow gëm nga ne Franc daal egsi na ci gaay?
Ah, loolu koy ñàkk koo gëm, ñàkk koo gëm nag moom mooy malhonnête rek, mais agsi na wax dëgg yàlla nag. Ñi agsi nag bari nañu, moom de agsi na.
Moom egsi na.
Xam lu may bañ a dégg nag mooy ku daan Bombardier agsi nga, déedéet. Daan na Bombardier, oui, ci dafa bokk ci ñi mu daan, mais daan na ay valeur avant Bombardier.
Sa poulain Gris 2 nee na trois victoires Eumeu Sène rek mu gën a riche carrière Franc yi.
Loolu Franc du ko weññi, du ko weddi, c'est normal. Eumeu Sène ah ñaata at war na bëri léegi une vingtaine d'années maa lu ko ëpp. Franc booy xool li mu bëree yàggagul, moo ko ëpp combat, moo ko ëpp victoire, moo ko ëpp vécu, moo ko ëpp valeur yu mu bëreel, bokkuñu. Kenn du tëkkale quand même ci wàllu palmarès ak carrière ak ñoom ñaar, logique na. Kii léppam la. Mu kii kay daa ñëw pour kii may ko chance. Budul may chance, daa may chance, budul may chance. Moom le petit moo war a def tout pour am combat bi. Buñ ko noonu sax dañ lay fay nangam. Mu xam ne nangam ba arrangé wu ko. Mu nangu koo jël. Dem bëri ji pour xam ne bu amee kooku victoire moom, kan lay bañ ci àddina.
Wala mu wàññi kaseem yokkal ko sax.
Loolu yëpp ci lu ci war a mun nekk la, mais détails yi fi nga dëkkal daal dëkk fa. Làmb la mu yaatu lool, mag ñi yàgg bëri rakk yi, papa yi yàgg bëri doom yi, donc na ubbeeku rek.
Mais Gris 2 dafa bëgg ñoom ñu bëri seen biir de, neen ni mu waxee.
Gris 2 ku mu dëkk moom.
Moom tuddul Franc directement, mais ni mu waxee daf ko attaqué.
Waaw, bu ko attaqué mooy dafa bëgg a bëri ak moom, bu nëbb wax ji. Bu ko attaqué mooy dafa bëgg a bëri ak moom.
Attaqué na ko.
Te tamit le combat, attends. Kenn du séddalee noonu, dama ne Gris 2 ak Franc tamit combat bu jaadu la.
Ah, ñeme nga loolu.
Comme ni Franc jaadoo woon ak.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.